Mbokk, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm dikkat fii ci Penco, ànd ak mbégte lool nekk ak yéen. Bu dee ligne bi ubbi nañ ko ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Am na kenn ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Wa barakaatu, asalaamaaleykum, bisimilah.
Sëñ bi, maa ngi lay ziare, di la ñaanal Yàlla, Yàlla aar la, aar sa njaboot, di ñaan Alaaji Assane Gueye bi fi nekk altine bu alxamis.
Waaw, di ñaan tamit fàttali rek, képp ku am looy wax nga wax, waaye tamit ñu bañ ci dugal yenn yi.
Incha Allahu rabbi. Coono askan wi daal dinañ ko jooy.
Waaw, loolu moo solo, bisimilah.
Ci rajo askan wi.
Waaw.
Man tey, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di rafetlu liggéey bi, vraiment di waxaat encore toujours, di fàttali son excellence monsieur le président, tous les Sénégalais, mooy le département de Médina Yoro Foulah. Médina Yoro Foulah, Seydou Nourou Ba, c'est le département le moo gën a yaatu la région de Thiès. Mais Médina Yoro Foulah, c'est le département le plus oublié dans l'histoire politique du Sénégal. Médina Yoro Foulah am na 13 communes rurales plus kii la commune départementale mooy Médina Yoro Foulah. Vraiment suñu lu ñu ñaan mooy son excellence, lépp lu am feneen ak feneen feneen si biir réew mi, bëgg ne ko vraiment mu am Médina Yoro Foulah, mel ni ay poste de ay hôpital de haut niveau, mel ni ay tali, mel ni ay poste de gendarmerie wala ay sapeur pompier wala ay université wala ay lycée. Lépp loo xam ne côté mbay mi Médina Yoro Foulah gàlloo nga ko tey, Médina Yoro Foulah am na ko. Mbay mi rek, mbay lu fa kii lu fa ñor fi mbay laa la wax. Sénégal tey amul fenn benn département bi ko mun a kiyee noonu laa la. Donc lu mel noonu vraiment ñu ngi ñaan vraiment son excellence monsieur le président, tous les Sénégalais nañu fàttali vraiment Médina Yoro Foulah vraiment ci Sénégal la bokk. Xanaa di ñaanal vraiment le professeur Moussa Baldé, taxawaay bu mu am ci ministère l'agriculture.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Abdou. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seydou Nourou Ba, man la Matlu, maa ngi lay woowee bu baax ci Kaffrine.
Ah, ana waa Kaffrine?
Ñi ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Seydou Nourou Ba.
Waaw.
Ñun de, ñun waa Saloum, dafa am ñaar yoo xamante ni ñun moom lañ yaakaar, muy mbay ak sàmm. Léegi nag càmm gi nag moom, sàcc gi dafa bëree bëree bëri ba yéem ñu.
Séeréer yi la, séeréer yi la.
Gis nga Seydou Nourou Ba. Ñun dañ daan bay ba nawet wàcc, ñu jaay suñu gerte, jëndee ko xar wala nag, yeew ko pour buñ demee ba nga xamante ni Yàlla jaa ngi taw, ñi mën ko jaay jënd engrais. Mais loolu mënatut a nekk. Te dara def ko lu dul sàccum jur gi ñun moo ñu sonnal. Gis nga, yaakaar naa dégg nga fi fan yi koo xamante ni fetal na nañ ko ci suñ commune bii la dëkk. Man dama yàgg a wax, di yàgg di wax ne que Sénégal ba Sénégal daj, département Birkelane fi la sàccum jur gi ëppee, parce que mënoo toog 3 fan yoo xamante ni déggoo kuñ fi sàccal. Kon loolu ëpp na ba fii nii. Bépp commandant bu ñëw fii nii Birkelane, dañ lay wax ne la dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi, dëkk bale, foofu la sàcc yi ëppee. Te dëkk yi ñuy tudd, man sama dëkk man def ci bokk. Dëkk yi ñuy tudd noonu mu nekk lu ma naqare nag. Gis nga Seydou Nourou Ba, fan yee tamit am na benn dëkk ci kër Samba Gueye, ñi koy wax kër Gaji. Am na ku fa fetal benn sàcc tamit. Fii may waxee yow, sàcc bi mi ngi faju, te bu paree dañuy dem ci procès. Léegi buñ dee demee foofu, li may ragal mooy ki nga xamante ni moom lañ doon sàcc juróom ñi sonnal ko, ak keneen ki nga xamante ni moo fetal ki dëkk ci commune Ndiognick bii nga xam ne ci laa dëkk, ak keneen ki ko fetal mu génn àddina tamit, damay bañ ñu sonnal ko, parce que loolu suy continuer ne di am, sàcc yi dañuy continuer di ñuy sonnal. Te Seydou Nourou Ba, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Balaa réew mi di dem ci kanam, dañ koy defar comme ni Mali def, Mauritanie def ko. Ndax lan moo tax chaque année bu Tabaski ñëwee ñu jëli ay xar Mali ak Mauritanie? Sénégal mën na def lu raw loolu. Ñun fii nii Kaffrine, kilo ndawal bi muy jar 2000 francs, 2 at lañ ci teg de, tey muy jar 3000. Est-ce que loolu jaadu na? Dara andiwu ko lu dul sàccum jur goo bëri gii nii. Gis nga état bi, il faut mu jàppale ni ñun baykat yi. Mbay ak sàmm la ñu am, il faut mu dimbali lañu. Te gis nga Seydou Nourou Ba.
Waaw, bu gën a
Xam naa ne émission bi dafa am ñeneen ñu nekk ci sama gannaaw, waaye kon accident bi amoon Fatick dafa am ñoo dafa ma jege lool, parce que man am na ko ma nawetal nijaayam ak doomi nijaayam ñoo ci def. Kon xam nga ne man accident bi bëri na lu ma ci xam. Mais su fekkoon xatut mën naa ci ñu ñëw tuuti. Waaw, léegi accident bi, kii dafa yore camion bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci biis bi. Nee nañu borom biis bi moom moo dem fekki borom camion bi. Léegi mu dem fekki borom camion bi, mu rey ñaari nit, baay ak doom. Ñoom la rey, ñoom ñoo nekkoon ci camion bi. Xam nga Seydou Nourou Ba, loolu doy na waar. Dëj bi barki démb la woon, man maa nga ci woon. Jooy yi ma fa gis Seydou Nourou Ba. Safar yi nañ delluwaat seen bopp ci Yàlla. Ñaar ñoo bokk genn kër.
Ànd ak yar,
soog bañ génn ci àddina, doy na waar.
Ànd ak jar.
Gis nga Seydou Nourou Ba, dafa am ko dëkk fii ci suñu Baax na, jërëjëf.
Lu ma gën a gàttee rek, am ñuy xaar. Waaw. Jërëjëf, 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 c'est important. Allo, allo, oui.
Oui, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Sang bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Kii de sëñ Mor Niang la fii ci commune rurale bu Thiamène Maïmouna Mbaye fii ci Mbacké Bari.
Ana waa dëkk ba?
Waaye ñëpp a ngi lay nuyu, waa région de Louga yëpp ngi lay nuyu.
Bisimilah.
Ñu ngi lay nuyu di ñaan réew mi rek Yàlla dolli ñu jàmm ba pare tasaare ko ci biir réew mi.
Amiin waay, amiin.
Seydou Nourou. Président de la République laa bëgg yónnee ay kàddu pour mu dugal ko ci palais bi. Parce que Seydou Nourou, Sénégal yi li ñu dund, wax dëgg Yàlla, ku wax météo rek doo Sénégal.
Doy na waar, doy na waar.
Ay jafe-jafe kese kese moo nekk ci dëkk bi. Te wax dëgg Yàlla, xoolal rek inondation bi, ñaata milliards la ci def. Ba Touba Mbacké mi waxee ni barki dem bi xalifa bi wàññeekoo, boo ñëwee foofu li ñu taxaw yëpp ci ndox lañ taxaw. Te xoolal milliards yi ñu def Touba Mbacké. Est-ce que loolu xel mën na kaa?
Doy na waar, doy na waar.
C'est ça l'émergence, c'est ça l'émergence. Nga ñëw Pikine googu noonu ba ngay dem Kër Massar, ba cité M3 ba Jaxaay bi fa mu nekkoon. Est-ce que loolu xaalis bi nga dégg-dégg télé def nañ téléthon, def nañu lépp pour que rek jël xaalis nit ñi te askan wi mënuñu koo gis.
Moo tax sax doguma la, moo tax ñu bëri ngi laaj sax ñu daal di auditer, xool fu koppar yooyu dugg.
Mais man wax naa ko fii ba tey ci rajo RFM bi, nee naa leen président na auditer affaire bi ak kan la jox xaalis bi. Wala boog ñoom dañuy avancer ay chiffres rek di tudd ay chiffres te kenn mësu koo gis. Seydou Nourou Ba, ay milliards du caaxaan. 1500 et quelques milliards ak 500 milliards yi nga xam ne président wax na ne jox na ko waa ONAS. Barki démb ma dégg ci conseil des ministres mu ne génne na 27 milliards pour dolliwaat ko ci.
Encore deuxième phase bi.
ci Mais sa waay ma ne ma kii Seydou Nourou, ana xaalis bi?
Doy na waar.
Président kan la jox milliards yi mu yore nii? Yoonu Louga wi nii, ba ngay egg Daara Jolof, génne woon na keroog 39 milliards ne dinañ defar tëli Louga Linguère bi. Ba fii may wax ak yow, sa correspondant bi fi nekk nii, xaw ma naan Paul.
Abraham Paul Pouy.
Abraham Paul Pouy, mais moom tamit na jël télévision bi teg ko ci kaw télé bi. Ba woon président 29 milliards yi kan lañ ko jox? Chantier yi bañ ko commencé ba léegi kenn xamul nu mu toll, mais bii may wax ni jël nañ matériel yëpp yóbbu personnel ba. Ba pare ñu naan yoonu liggéey Linguère bi ñu ngi koy liggéey. Te noonu fi mu toll danañ def 700 kilomètres bu dee dañoo jaar ci autoroute pour dem Touba. Foofu da ngay jëli Touba delluwaat fële muy 75 kilomètres. 75 kilomètres Daara nga jóge fa bëgg ñëw Linguère jëwaat Louga, parce que di nga def 300 et quelques kilomètres yoo xam ne ci 145 kilomètres nga ko war a def.
Métti na. Métti na, métti na.
Normal?
Métti na, métti na.
Mais président nañu dimbale nun ñi ci àll bi, ñoo ngi bëgg a dee.
Ñàkkul mu dégg leen.
Beneen bi des may terminer muy mbay mi. Mbay mi fii nii pour ñu ñëw puudaral ñu sunu àll bi commencé na génn. Mais saxayaay dafa am ay sax yoo xam ne ci Louga maa ngi wax ministre bi agriculture bi li laay war a sori dina jóg ci parce que ji nañ gerte gi ba gerte gi tubaarkàlla. Mais fi may waxee yow nii sax yaa ngi commencé lekk gerte gi ak ñebe ji fii ci réseau de Louga.
Ñàkkul mu dégg leen, ñàkkul mu dégg leen. Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf sëñ bi, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, kilifa gi, maa ngi lay nuyu groupe Futurs Médias.
Waaw, ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Waaw, Seydou Nourou. Waaw, man la Mamadou Medor.
Mor Medor, waaw, bisimilah.
Waaw, di am mbégte ci déggante bi rek. Waaw, man daal li ma ci wax mooy damay wax askan wi ne leen nañu ànd ak dal. Te xam ne président Macky Sall ñoom la àndal, ñoom lay lépp luy bëgg-bëgg askan wi. Xam nga mbirum yokkute bu ñu koy wax day fekk état bi moo yokk, mu am ministre commerce signé ko. Xam nga, mais yokkute boobu amul, ministre finance signé ko, mais loolu amul. Te ku déglu démb Abdoulaye Daouda Diallo, ministre commerce, wax dëgg Yàlla ñoom xamal nañ ne amul loo xamante ni dañ ko yokkoon ba signé ko. Commerçant yi ñoom ñoo yokkoon. Ñoom parce que am na ci ñenn ñoo xam ne da ngay ñëw ñu ne la lii amul, fekk am na, xëy na ñoom dañuy nekk ngir yokkute am, ñoom ñi génneeku. Mais damay wax rek ne nañu ànd ak dal te xam ne président Macky Sall bi ñu faloo ba léegi mësul yokk dara, mësul yokk dara. Askan ngay déglu te ku waxal Yàlla rek gis ni mu taxawoo muy bourse familiale bi ñu toll si 3 millions Sénégal bi.
Yaa ngi politique de.
Non, damay tënk gàttal rek.
Waaw, waxal ci soxla yi rek, ñun loolu moo ñu gënal.
Waaw, xam nga soxla askan wi, bëgg askan wi laay wax rek. Waaw, te xam ne rek nañu xam ne damay wax rek ne askan wi ñoom la àndal, président Macky Sall ñoom la àndal. Te damay wax rek ne lépp luy problème président Macky Sall, problème bu mënti am ba ci corona bi nga xam ne jógee gu fi. Foog ñii daan na di sori wante day moytu ndug. Président bi corona bi amee yëkkat na toll 69 milliards def ko ci.
Jërëjëf.
Di ànd ak askan bi ci côté mbënn mi ba ci mbënn mi.
Jërëjëf.
Wallaahi atim, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Sëñ Nourou, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, Yàlla na Yàlla nangu.
Yàlla maa ngi ñaan Yàlla dolli sutura si réew mi.
Amin, amin, amin.
Man li ma wax rek si wàllu courant bi. Maa ngi.
Fooy wootee ni?
Maa ngi woo région Kolda.
An waa Kolda.
Maa ngi tudd Ousseynou Fall. Dina wax gars yi nañu jàppale si village yi. Am na yoo xamante ne nguur yi si région rek la ñu xam, la ñu wàcc si village yi. Seydou Nourou Ba, actuellement soo wàccee si village yi, gars yi li ñu wax affaire courant bi day mot Sénégal, dara amu ci.
Dara amu ci. Courant bi ci région yi rek la yem, ci région yi mag yi rek la yem. Ci village yi courant
Dugg maanaam dugguñu ba si biir quoi.
Dugguñu ci biir. Man actuellement fu ma la woo, sama village mu ngi tudd Darou Salam Thierno. À 11 kilomètres de Kolda. Mais dara amu ci. Yàlla xam na ni.
Kon soro yow sori woo Jula Kolon.
Man ci commune Dioulacolon laa. Foofu laa bokk. Maire bi mooy sama turandoo, mu ngi tudd Alfousseyni Balde. Te xam naa loolu leer na. Te ñun commune Dioulacolon, Yàlla xam na ni trois villages kese moo am courant. Te plus de 47 villages.
Waaw, loolu
Te bokk naa ci conseil. Nañu dugg ci village yi, bañ a yem rek Région yi mag yi.
Loolu tuuti na. Ci dëkk yu mag yi.
Vraiment man loolu laa ñaan ci.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, merci beaucoup. Gàtt na nii sax moo ñu gënal, bu gënee gàtt am solo rek. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou. Baye Ndoye Pire.
Ana waa Pire?
Ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Naka liggéey bi?
Sant Yàlla bu baax.
Seydou Nourou.
Waaw.
Ci accident yi laay wax. Camion yi. Seydou Nourou.
Waaw.
État bi nañu dimbali ubbi yeneen yoon yi, oto yi mën cee jaar. Escorte bi ñuy forcé di ñu jaarloo yoonu Mbuur yi, amuñu yoon. Nañu dimbali di ñu defal yoonu Fuuta yi ak yoonu Jurbel yi, oto yi mën a tas, mën a dem. Loolu rek moo indi accident yi. Oto yi benn yoon wi dajaloo kese kese moo indi accident yi.
Ah, waaye tamit loolu ci la, waaye tamit attention de, est-ce que tamit gisoo ne léeg-léeg aussi comportement ak ñàkkee tamit bokku ci?
Comportement yi tamit benn, mais biis yi duñ wàcce seen porte bagage yi ñu def. Biis da ngay gis biis boo xamante ni day chargé ay nit ba fees, li mu yeb ci bagage ëpp na 10 tonnes.
Voilà.
Est-ce que loolu tamit duñ ci xool ñu wàcc seen benn biis bañ a yebati bagage ci kaw?
Moo tax ma ne la nañu xool tam comportement yi.
Non, comportement yi moom ñun xam nañ ni comportement yi ñun ñu ngi suñu biir, ñun ñu ngi waxtaan, mais nag état tamit dañuy dimbali. Lim ñuy dimbalee na jël na tas oto yi, camions yi buñ chargé di jëm Mali. Fu waay mën a jaar na fa jaar, na douanier yi bàyyi oto yi, fu waay mën a jaar mu jaar ko. Fu waay mën a jaar na fa jaar. Mais benn yoon oto yëpp benn yoon ñu jaar yoonu Mbuur bi, accident yi du fi jóg. Te biis yi poids yi ñuy teg ñu wàññi ko. Bii da ngay gis benn bis bu jëm jaww bi, li muy teg ci kaw ëpp na 4 mètres 50 ci romb gaay Nañu xool nuñ ko saafara.
Daw bay wengalu.
Nañ ko saafara, nañ xool loolu mën naa dañ. Ministre bi ñoo taxaw dindi porte bagage yëpp mën na ko. Oto bu ñëwati jëm ñaa ñu dindi say porte bagage, wàcce bagage. Loolu koy yomb na. Te gendarme yi fu ñuy monter tamit ñu di ko xool. Dañuy monter foo xamante ni fu gars yi def liñ ko ne war faa doubler. Ay jurub ak yooyu toujours routière yi na am nañ essence, nañuy circuler. Nañuy daw. Mais montage taxaw ci dëkk di arrêté oto moo dul yoon. Dañuy circuler ci dëkk ci kaw yoon di daje oto yi. Nga xam ne yow boo déparé sa xel day ne ci kaw nga xam ne naa dajeeg routière yi. Ñu jàpp ma. Dina wàññi accident yi.
Jërëjëf.
Tey noonu nañu xool loolu, accident yi métti na trop de.
Métti na trop, dëgg la de, métti na trop.
État bi jàpp ci, métti na trop, nit ñaa ngi dee rek. Foog état bi jàpp.
Waaw, ah waaw, Yàlla baax na.
Am nañ ay motaar, wàccee nañ leen motaar yi bees sax, gis nañ ko, nañuy circuler bàyyi monté bi.
Jërëjëf.
Nañuy daw diggante Kaolack ak Dakar, motaar yi bu ñu doon circuler dina wàññeeku.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf, di nuyu waa Pire yëpp. Am na keneen ku nekk ci bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf ziar.
Mun nga yokk baat bi tuuti rek.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax ah.
Waaw, lu ma bëgg wax mooy si côté Sonatel. Mooy nañu dimbali ñu côté village yi quoi.
Ñu.
Nañu dimbali suñu côté village yi.
Fan ci?
Maanaam gannaaw réseau bi daf fi amu fi dara daal. Ñeneen da ngay woote, bon, ñu lay maanaam da ngay jënd sa crédit.
Ban village la? Ban village la?
Ci région village yi bokk ci région Kaolack. Da ngay recharge sa crédit. War cee woote. Am soxla urgent yoo xam ne da nga cee war a woote, mais du jàll. Nañu dimbali ngir jàll, fan yii yëpp amuñu réseau. Nañu waxante dëgg.
Waaye waxal ban dëkk la rek ñu xam au moins, ñàkkul ñu ngi leen déglu. Exactement.
Ay côté Kaffrine yooyu, ay Kabakoto.
Voilà.
Moom nga ñu waaw. Léegi nag lu may ñaan mooy nañu jël seen équipe yooyu ñu tasaare leen ci région yi. Ñu xool seen su fekkee ne seen antenne dañoo am ay gàllankoor. Ñu xam ci dara. Vraiment da ngay am soxla urgent, mais pour nga woote daal.
Waaw, loolu doy na waar.
Dafay kii. Nga may ma tuuti rek.
Mu gën a gaawee rek, waaw.
Voilà, sama benn copain am tamit may yóbbante. Mu ne daal maanaam Bambey la dëkk. Mais diggante Ngoy ak Bambey, maanaam tali bi daal nañ nguur gi nañ leen di jàppale parce que foofu daal daa tëj quoi.
Mu ngoog.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Abdou. Am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, bisimilah sëñ bi.
Ay moom maa ngi leen di nuyu. Di Momar Mané, retraité de la gendarmerie à Mbour.
Ana waa Mbour?
Ñu ngi fi.
Bisimilah.
Voilà, donc dama doon wax ci affaire accident yi. Alimou, en 2014 lu mel ni amoon na fi. Ba président de la République moo jël mesure. Demandé que gendarme yi dem ci tali bi. Ba yokku ci ne tolérance zéro.
Zéro.
Ñu dem ba am 70% réduction accident.
Waaw, amoon na résultat quand même.
Amoon na résultat. Syndicaliste yi jóg ne tracasserie. Mais dama bëgg nit ñi xool nan la bakkan sacré. Bakkan daf di loo xam ne lii kenn amul dayoom. Kenn waru ko méngale ak dara.
Tracasserie sax, nga baal ma, doguma la, mënul ñàkk, mais yow nekkal ci yoon rek, defal yoon rek yow. C'est l'essentiel.
Waaw, donc nit ñi, brigade yi nañ leen delloo ci tali bi. Te boo dégloo ni nit ñi wax, nga xam ne nit ñi atte nañ déjà. Parce que li ñu njëkk a wax mooy oto yi, accident yi, chauffeur si la. Buñ ne chauffeur nag, du chauffeur transport en commun tout.
Ñëpp la.
Chauffeur
Oh là là.
Mooy.
Oh là là, oh là là, c'est amoon na solo lool Abdou. Bu dee vraiment mën na dugaat, bu dee mën na dugaat, ñu ngi koy xaaraat laata ñuy amoon nañu encore 7 minutes. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar soxna si.
Ñu ngi lay delloo ziar seen Nourou.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay woowee Tambacounda.
Ana waa Tamba?
Ñëpp a ngi si jàmm di leen déglu.
Alhamdulilah.
Waaw, man daal dama bëggoon a wax ci mbirum yokkute bi. Ndax réew mi métti na trop trop.
Doy na waar.
Ñun dañuy jaay, dañoo yore soo di jaay, mais fu mu toll nii métti na lool suñu côté. Ndax lépp a cher actuellement, te munoo côté Tamba mooy li Yàlla xam doy na. Daanaka koom-koom bi des na. Bu ñu mënee wàññil daal dinañu arranger lool lool lool, ndax nga yokk nga jënd lu cher. Di jaay lu yomb moom.
Pertement la.
Doxul, pertement bu mag la. Waaw, bu ñu nguur gi mën a dimbali daal dinañ jël, ndax ñun sonn nañ lool waa Tamba, wax dëgg Yàlla. Ndax lépp a cher fii, amuñu jën. Lépp dañ koy indi. Légume dañ koy indi. Fu mu toll ni carotte ci marché bi, boo doon jënd tey kilo bi 1500 nga koy jëndee.
Waaw, loolu bëri na.
Nga jënd supame 1500, loolu boo ko toggee jaay ko plat 500, loo ci am?
Doy na waar.
Doo ci am dara. Waaw, ñu ngi ñaax daal nguur gi, bu ñu lu ñu mën a jàppale rek ñu jël, ndax sonn nañ lool wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi leen di déglu.
Bëgg nañu liggéey, ndax Tamba fii amul dara, liggéey fii jaay rek nga mën a def mën cee génn. Te boo jaay tamit te doo ci am tamit, loolu tamit day metti.
Amul
Te nga yor ay njaboot dafa metti lool lool. Waaw, di rafetlu wax dëgg Yàlla, waxtaan bi am na solo lool.
Jërëjëf soxna si.
Dañ koy déglu lu bare bare, mais ko démb ak tey daal lañ commencé di dugg.
Jërëjëf.
Mais vraiment dañ koy rafetlu bu baax a baax.
Yal na Yàlla saafara soxla yëpp.
Amin, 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 amin. Di naan juma bu mubarak.
Waaw, jumatul mubarak incha Allah.
Waaw kay, Ñëpp a ngi leen dégg incha Allah.
jërëjëf, di nuyu waa Tamba yëpp. Jërëjëf. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Abdou. Am na keneen? Waa, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Maa ngi lay delloo ziar. Mamadou Amadou Dem, coordinateur ABDS.
Waaw, na waa foofu?
ABDS, association des boutiquiers détaillants du Sénégal.
Des?
Des boutiquiers détaillants du Sénégal.
Ah, des Boutiquiers détaillants du Sénégal, d'accord.
Waaw, di nekk aussi président région bu Matam. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di nuyu Sénégalais yëpp. Di kontaan ci vraiment ci émission bi.
Jërëjëf.
Waaw, man dama bëggoon ñëw rek ci li concerne mbuus yi. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, te ñun ñëpp sàmm nañu, bëgg nañu environnement bi lool. Waaye nag ñun suñu gisee ñuy tere mbuus, dëgg la, war nañ koo tere. Mais bala ngaa tere dara da ngay am lu ko remplacer. Xam nga boo teree dara te amoo lu ko remplacer, da ngay indi problème. Te ñun dañoo nekk réew boo xamante ne réew mi dafa ndaw te amul doole. Tey jii nit ki day mun a bëgg jëndi suukar juróom, kaani juróom, poobar juróom ak yu demee noonu. Tey jii soo bëggee tere mbuus yëpp, loolu problème la, te indi woo li koy remplacer. Ñun nag en tant que boutiquier, bu ñu gisee loolu, ñu def benn article rek wala benn décret, ñu ne tere nañu boole mbuus. Léegi fépp fu ñu gis mbuus ci bitik dañ koy nangu.
Koy nangu.
Te indi woo li koy remplacer.
Ah, dina waar.
Loolu day indi problème. Loolu dafa doy waar. Boo xoolee même ci ndox yi tey, ni ñu ko teree.
Te indi wuñ benn remplacement, day indi problème, parce que tey jii xam nga nit ñi amuñu doole pour jëndi gurtu ndox. Te Fuuta fii, région de Matam bi dafa tàng. Waroon nga bala ngaa tere dara nga indi lu koy remplacer. Kaas AGT yi, café Touba yi nii, bi ñu indee lu ko remplacer, kenn coowul, kenn waxul. Te tey jii suñu kilifa, suñu sëriñ Sidi Muxtaar dafa am benn jàngale bu am solo.
Allo.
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 Waaw.
Waaw, maa ngi dégg.
Suñu Sidi Muxtaar dafa am jàngale bu am solo bu mu Bu mu def, moom laa bëgg ñëw rek.
Ah, lu am solo.
Xam nga dafa ne Touba titre foncier Serigne Touba la. Mboolem ku fi ñëw da ngay mun a wéy ak sart dëkk bi.
Mooy yoon.
Mu teg ci soo ko munul. Lépp loo fii def, nga ñëw ma remboursé la, nga génn dëkk bi. Xam nga loolu ab jàngale la. Mais bu état Sénégal xëyee rek nga jël say millions def ci ndox mi, def say usine, def say yëpp. Ñu xëy rek tere la. Te joxuñ la dara. Xam nga loolu mooy yokk semence. Loolu yokk semence la. Waroon nañu képp koo xamante ne investir nga ci say mbuus wala ci dara. Buñ demee bay tere, ñu xool liñ la dommagé wala liñ nangoo mbuus Li gën a rafete.
dédommagement bi. Mu ngoog.
Yaa ngi may dégg. Moo gën ñu ñëw.
Dafa mel ni dem na. Abdou Thiam, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne, moo rek moo des, moo gën a gàttal nag. Sëñ Bés, ñu ngi lay, wala soxna si wala sëñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bu baax a baax.
Alaaji Xaas Mbay la fii ci Mbàkke Bawol.
An waa Mbàkke Bawol?
Waaye ñu ngi leen sant, leen ndokkeel baax a baax.
Bisimilah.
Di siyaare suñu xalifa bi, suñu Cheikh Jëmb Fall, yal na Yàlla dolli leeram.
Amiin, amiin, amiin.
Jaale suñu mbokk mi Ablaye Wilane, seen auditeur bi, soxnaam dafa wàññi ko.
Ndeysaan.
Sëñ Nour, man li may wax président Macky Sall, jafe-jafe askan wi, bi ñu ko yëgee, def na ci kéemtalaay kàttanam, woote daar daar. Am na lim bu mu génne ci xaalis ne da koy joxe. Mais damay bañ mu mel ni comme li fi jaaroon. Man su ma sañoon day subventionné li nga xam ne moom la nit ñi gën a soxla, lu mel ne ceeb, diwlin, suukar, saabu, meew. Maanaam tey buñ ko wàññi woon wala ñu libéré ba nga xam ne tey ku am moyen mën koo génne bitim réew indi ko, su boobaa jàpp naa ne askan wi danañ ci mën a gis seen bopp. Mais buñ ko jëlee jox ko benn ministre wala jox ko benn nit, ku ma am ndey ku ma amul ndey lay lan koy daal di def. Te loolu moom lu bëri bëri damay wax ne toujours président man dama ko yërëm, parce que tax ma yërëm ko mooy moom dafa war a ay relais yoo xam ne ñu baax la war a doon. Équipe bi mu yor vraiment président li mu liggéey ci réew mi, mais bu fekkee ne ministre yëpp comme ministre bii ñu dëkkal ci région de Diourbel la mel, moom faaw liggéeyam day gën di sooxe. Parce que nit ki buñ la joxee responsabilité, jox la ndombal tànk, di la fay, jox lay oto, jox la moyen yëpp, war ngaa ki la ko jox war nga koo satisfaire ba nga xam ne lam la lam yéene ci askan wi, ñu egg ci askan wi. Mais moom jafe-jafe boobu la am, ñi mu jël ñoo matul li tax ñu jël leen. Loolu donc boobu jafe-jafe donc léegi nag kon su fekkee génne 47 milliards wala 45 milliards su subventionné, muy man ak sama morom ak keneen borom kër bu ndaw bu ne, bu nu wàññee ceeb, wàññi diw, wàññi suukar, li ci des kenn ku ci ne di nga mën a débrouiller pour mën cee gis sa bopp. Waaye tant que dañ koy jël rek jox ko ma Samba wala jox ko ma Demba, mu jël ay jarbaatam ak ay rakkam ak ay xaritam jox leen ko, ci noonu dong lay mujjaat. Xaalis bi génnoon na, dugal nañ ko fii, defaat nañ ko fii. Loolu dong jafe-jafe boobu daal la am. Moom daal na seet ñi nga xam ne jox nañ ndombay tànk, ñu jàppale ko, dimbale ko, di ko jàppale bu baax a baax. Loolu moo am solo. Nit ki bu la wóoloo ba tànn la, 14 millions habitants ñu tànn la ci, jox la oto, jox la lépp, war nga koo jël gestuwaatal nag ña koy jàppale, nga di leen jàppale.
Liggéeyal ko.
Ah, loolu mooy dëgg di. Bu ko defoon du am benn problème. Mais dañ lay jàpp, dañ lay fal ba pare, yow nga falu fuuyu. Bu ko defee nag boo folli ko du commencé sànni xeer, créé sa parti, lu bon nga wax, lu ñaaw nga wax. Loolu du honneur, loolu du lu sérieux sax.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen ndokkal di ñaanal Pape Moustapha Diop Papis, Yàlla dolli ko xéewal baax a baax.
Jërëjëf, merci waay, jaajëf, jaajëf. Di tam vraiment masawu ñi bëggoon jaar dugg ca dugguñu. Yëf yi xatoon rek mu nekkoon penco. Seydou Nourou Bala woon ci micro bi, technique Abdou Thiam, Yacine Pouye ci digital bi. Ba altine incha Allah, asalaamaaleykum.